Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di waxtaan nag ci màggalu Tuuba, muy xew-xew bu rëy boo xam ne àdduna bépp ñuy maase di ko bàyyi xel, ñu bari di jóge fu ne, ci barab yu bare bari di ko wuy si. Kon baax na ñu fàttali mbokk yi ne ndigalul Sëriñ Tuuba la loo xam ne radiyallahu taala moo ko joxe woon, doon ci sant Yàlla, doon ci santaleelu Yàlla. Ndax bi Yàlla wàcc ci moom nattu, nattu boo xam ne daa jur xéewal, nattu boole kook ay noonam yóbbu ko, loolu nattu la. Waaye nattu nag ay xéewal lay jur. Ab jullit saa bu ko Yàlla tegee nattu rek, benn muy yëkkati ay darajaam mbaa muy sippi ay bàkkaaram. Loolu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo ko wax. Sëriñ bi nag yëg ni nattu bi xéewal la ko jural, tax mu ne day sant Yàlla ci bis bi nattu bi tàmbalee woon. Waaye mel na bis boobu it la nattu bi jeex.
Màggal nag bisu cant la boo xamante ni Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu moo ko def ba noppi sant ko mboolem taalibe yi topp ci ginnaawam. Mu doon cant goo xam ne da koy delloo boroomam ngir ay may yum ko may. Mu dëppook bis bi mu tànn na ngir sant ko Tuuba, sant ko sunu borom, ca bëgg it mboolem taalibe yëpp ak mboolem julli yëpp ànd ak moom santale ko ko, mooy bisu 18 ci weeru màggal, muy safar, muy 18 safar. Yàlla dogal na nag at mu jot taalibe yi dañ koy màggal fuñ mën a nekk, rawatina fii ci dëkk bii di Touba.
Ci njaareem la ko woote woon, diggante 18 ba 21, diggante yooyu ay waxi ci am. Waxoon ne bis bii la bëgg ñu sant la ko ci Yàlla, képp koo xam ne mbégam sa mbéga bu ak seetee nañ ko ci sant la Yàlla. Waaye lu jiitu loola it daan na ko junj ci ay mbindam ba mu nekkee ca tukki ba, di wax ne fas naa yéene sant sama borom ci sama dëkk ba. Wax ne bëgg naa dellu Tuubaa sant Yàlla ci xéewal yu rëy yi ma defal. Biñ ko indee njaareem nag, waaye indi ko nekk foon ci sagom, tubaab yaa ko fa téye woon, waaye foofu la tàmbalee joxe ndigal li ñu di sant. Saa bu at mi at dikkatee mu def ay bernde bégal jullit ñi, joxe woon ndigal ci loolu. Loolu moo dem nag ba bi fi bàyyi ko it Cheikh Mouhamadou Moustapha mi taawam bu ko njëkk a wuutu wéyal loola ci ba ni mu génnee àdduna mooy itam. Cheikh Mouhamadou Fadal ñëwee nag 1947 la ko tàmbalee woote Touba. Kon mu mel ne yéene ji sëriñ bi amoon ci sant Yàlla, sant le boromam, sant boromam biir Touba, Sëriñ Fallu dikkee loolu la jëmal.
Muy loo xamante ne nag moom yàgg naa am yéene def ko, rawatina bi mu nekkee ci tukki bi, bi ko tubaab yi yóbboo Gabon. Amoon na yéene bis bu dellu siwaatee Touba sant fi boromam. Yàlla dogal na nag dellu siwaatut lu dul bi mu génnee àdduna, dellu siwaatut Touba ba ni mu génnee àdduna. Looloo tax Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacké eggaleel ko yéene joojo, daal di woote cant gi fii ci Touba. Muy bisu cant kon boo xamante ni lépp lu dagan rek, lépp lu dagan ci lislaam rek mënees na ko kootee santale. Mën naa nekk bernde, mën naa nekk jàng alquran, mën naa nekk salaatu ala nabi, mën naa nekk jàng xasida. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni mënees na ko def ngir santale Sëriñ Tuuba Yàlla ci bisam bi.
Kon ak sant Yàlla la boo xam ne li sëriñ bëgg ñu ko ci def mooy li ñuy def ci ko sant Yàlla, ndax sant jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla yi gën a màgg ci la bokk. Ndax ab jaam lépp lu ne ci moom rek xéwalu Yàlla, mi ngi tàmbale ci xéwalu amal ko. Doomu aadama mënul ci boppam dara, Yàllaa ko amal ci coobare boppam. Waaye li ko fi bàyyi Yàlla, li tax nga man fee ne it Yàlla, kon loolu lépp ay xéwal la. Xéwal googu daa laaj sant waxtu wu ne. Moo tax sëriñ bi woote cant googu. Cant gi nag Yàlla dañ koy sant, dañuy wax ne sant xol a koy def aku làmmiñ ak i cër. Sant sa xol muy xéewal gu la dikkal nga nangu na ci Yàlla la jógee, fu mu mën a jaar dafa jaar. Waaye xéewalkat bu mag bi Yàlla, ndax moom rek moo am, waaye nag ci ay loxo la koy jaare mu agsi ci yow.
Bëgg na it fa mu jaar nga sant leen, waaye da ngay sant Yàlla mi nga xam ne mooy fa la xéewal ga bale di ñëw. Yëg ko ci sa xol, di ci teg it nga di ko wax ci sa làmmiñ, di sant sa borom, di ko gërëm. Ñetteel ba nga jëfee ko ci say cër, mooy ne xéewal gi Yàlla jox, li tax mu jox la ko nga def ko foofu.
Sëriñ Tuubaa dafay wax ni nawaytu shukrahu la daa daaris salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam. Kon dana ko sant ci xalimaam, tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bàkk sunu borom, waaye dana ko sant ci mboolem xeetu sant ci ay jaamu Yàlla ak berndeek ak yeneen ak yeneen. Muy lu ama am solo loo xamante ni bu ko taalibe yi defee ni ko sëriñ bi bëggee, dafay jur ak yokkute ci biir askan wi, ci biir njaboot yi. Dégg nañ Sëriñ Saliou Mbacké di wax ni ñaari nit buñ dëkkee, kii di dundal bis bi, keneen ko du ko dundal, danañ gis ak wuute ci seen biir. Te loolu lu xel mën a nangu la, luñ mën a jàpp la, ndax sunu borom moo wax ni ku ma sant ma dolli la, la in shakartum la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Kon nit ki bu amee xéewal ba yëg ni am na xéewal, bu santee boromam, borom da koy dolli.
Cheikh Sidé melal na ko, nee na boo demee jàkkam ji ci Njaaréem, kuréel yu bari ñoo fay dajaloo si, ñii day ñëw ngir seen borom jaamu Yàlla, waaye day ñëw ngir xéewal yi fay rot ñu mën caa taatan. Di wax àgg ci wax ne moom asaka waru ko, ndax asaka li tax mu war nit mooy da ngay am nisaab denc ko at, moom nag bis set li koy dikkal ëpp na nisaab, waaye nag du fanaan, kon asaka waru ko. Ndigal loolu la joxe woon. Sëriñ Fàllu ñu indi ko Tuubaa radiyallaahu anhum jamii'an, ñu di ko woote ba nëgëni, waaye gis ne lépp lu ñuy def te Yàlla tax day yokk, day màgg.
Looloo tax cant gi muy màggal gi am ay jeexit yu bari yoo xamante ni mi ngi koy am ci nit ñi ak ci biir askan wi. Jeexit yi nag bokk na ci dafay gën a dëgëral ab ànd ci wàllu nekkin wi, ndax xam nga ni bokk na ci ni ñuy dundale màggal gi tamit mooy jokku mbokk. Te xam nga ni jokku mbokk lu ama am solo la, lu sunu borom santaane. Dafay yokk wërsëg, dafay guddal aw fan, waaye tamit dafay gën a rattaxal ab ànd ci diggante nit ñi. Te nit ñi seen diggante bu rattaxee rek jàmm dafay am. Kon màggal gi mën naa doon jumtukaay ngir gën a dolli jàmm ci biir askan wi, ci diggante taalibe yi ci seen biir ak diggante taalibe yi ak yeneen mbokki jullit ñi nga xam ne sax duñ ay taalibe murit, waaye nag dañuy ñëw Tuubaa ngir dundal ko. Loolu it lu ama am solo la. Ci wàllu dundinu diine it lu ama am solo la, ndax nit ki ci biir ci jaamu Yàlla ci la ak ruuxam di dunde. Jaamu Yàlla yi nag bu ko jëmm ji dee def moom dong baax na, waaye am na ci yoo xam ne buñ ko dee defandoo ci lay ëpp gëdda, ci lay ëpp doole. Loolu it lu ama am solo. Kon nit ki ruuxam dafay yeesaat su ñëwaatee Tuubaa ci barab bi, ziyaare barab yi mat a ziyaare, jaamu Yàlla, gën a yokk ak góorgóorlam ci jàng Alxuraan ak dundal sunna, yooyu yëpp dafay am solo.
Ba tey ngeen gis ne lam santaane woon mooy nañ ko ci sant la Yàlla. Julliti àdduna yëpp ñu ngi koy wuyu si tey, fu ne ci àdduna ña ngi koy ñëw. Ñi mu bokkal lislaam ci réew yi moom kenn waxatu leen, ñoom moom ñoo bokk bis bi. Saa bu ñu wootee kilifa yëpp ay ñëw yebal seen délégation ñu ànd di fi dund diine jooju ci anam gu doy waar. Menn mbaar day ëmb mbooleem li Sénégal am ci ay jullit ak kuréel yi ñu mën a bokk, dañuy daje ci menn mbaar di waxtaane diine. Loolu bari fu muy am. Nga gisit ñi yëngu ci politique ak li ñuy wuute wuute fu ñu jëm, bu màggal dikkee nga fekk la ñu dajale ci benn barab. Xeet yi ci réew mi li ñuy làkk ak ni ñu wuutee ñëpp da nga leen fekk ci màggal gi. Kon muy carrefour boo xam dafa dajale Sénégal ci benn barab, ñuy lan ñuy sant Yàlla seen borom.
Ci wàllu koom it màggal gi am na ci jeexit yu baree baree bare yu muy def, ndax xam ngeen ni bernde moom ku ko wax consommation bi dafay gën a yokk, maanaam li nit ñi jëfandikoo dafay gën a yokk. Te xam nga ne aw askan moom nit ñi li ñuy produit, li ñuy liggéey di ko consommer, loolu dafay tax koom mi ci biir réew mi di gën a yokk. Am na sax jàngat boo xamante ni waa université Bambey def nañ ko ci at yi weesu, muy jàngat boo ama am solo bu tege ci xam-xam boo xam ne ñoom wax nañ ni 250 milliards màggal gi dana ko dugal ci koomum réew mi ci fani màggal gi rek. Loolu nag ay borom xam-xam ñoo ko teg, te ña ko teg ñoom ñëpp duñ ay murit, waaye ay borom xam-xam lañ jël seeni nattuwaay jàngat bisu màggal gi, liñ fiy consommer, li fiy dugg ak yu mel noonu. Dafay mel ne Gis nañ ni ñoom 250 mu 250 ci ay milliards yoo xam ne da koy dugal ci kii bi. Loolu nag lu ama am solo la ci liñ mën a xamagul nii rek, waaye liñ lim mën a indi mën naa sax weesu loolu, ndax gis nañ Màkkatal Mukarrama, aj Màkka gi li muy dugal ci koomu Arabie Saoudite. Màggal gi nag da ko xaw a nuru ci anam boobu, ndax moom mooy ndajum diine l'islam mi gën a rëy ginnaaw Màkkatal Mukarrama. Xamuñ ko ci monde islamique, ci réewi jullit ñi, fu fi am ndaje di amee mu toll nii ci diine lal ko, at mu jot mu fay dajale lu ëpp 2 million jàpp 3 million. Loolu moom Màkka rek lañ ko gis. Su ko defee loolu it yu ay jeexit yu ama am solo la yoo xam ne yenn rek ci ay jeexitam.
Loolu mooy màggal Tuuba, di xew-xew bu rëy boo xam ne amal na njëriñ diine, amal na njëriñ société bi, am na njëriñ ci wàllu koom-koom, am na njëriñ ci wàllu social, ci côté yëpp la am njëriñ. Loolu ñiy gëstu ci wàllu yoo xam nañ ko baax a baax. Kon loolu mooy màggal Tuuba di Sëriñ Tuuba santaane woon ko, ñu ñaan Yàlla dolli ko ngërëm, waaye taasu ci barkeem. Waaye ñuy fàttali mbokk yi xam ne nag ku fi dikk it na nga xam ne ak jaamu Yàlla la. Lépp lu baax lu ñu santaane baax na nga def ko fi, waaye lu ñu doon tere ci safaan dañ koy gën a tere fii. Ndax nit nag fu ñuy amee tuyaaba waroo faa ñu defi gàddu ay bakkaar. Ñu bàyyi xel loolu.